Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi, di leen ñaanal yërmande Yàlla tabaraka wa taala, di ñaanal suñ Maamu di Muntaxa, suñ borom gën ko yàggal te wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaanal baax Sëñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëñ Suwaybu, naal yi mu naalal Sëñ Tuubaa ak mébét yi mu ko mébétal yëpp, Yàlla na suñ borom teg loxo ba yëpp mat ci barke Seexul Xadim. Mbokk yi, ñu ngi dellu si yéen ci téere bi nga xam ne moom lañ commencé woon ak yéen di ci waxtaane jaar-jaar sëriñ bi, mooy An-Nafahatul Miskiya fi siratil Mbakkiya. Tey nag ñu ngi toll ci buntu bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi. Buntu bi nag di waxtaane sosuk sëriñ bi ak li nga xam ne moo ca aju. Bokk na ci li nga xam ne buntu bi dana ko waxtaane mooy aw turam ak dakkantal wen koy dakkantale ak askan wi ko suñu borom tànnal. Nee na ki ñu waxtaane nag mooy sëriñ bu màgg wi. Sëriñ bu màgg mooy sang bu ñu màggal bi, mooy xutb bu mat bi, mooy yaakaari képp koo xam ne daa mës a ñëw di sàkku ci moom dara. Lu waaye masa mébét ak di ko bëgg ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa, boo ñëwee sa càkku tef loolu saafara wu. Mooy borom maqaama yu kawe yi, mooy borom jikko yu ñu gërëm yi, mooy ki nga xam ne ku yéem jamono la. Mbooleem ñoom jamono jëpp Sëriñ Tuubaa yéem na leen ci tabe, ci jamono joo xamante ni ak ñàkk dafa daj réew mi kapp ba kenn amatul ci boppam yaakaar ne yor na dara. Mooy jamonoy tartar ak it jamono joo xamante ni dund gi dafa neex, ñaar yi ñoo yam ci moom. Bu jamono neexee du teggi loxoom ci mboolem ku ñëw ci moom di sàkku xettal, bu jamono mettee it mu gën a yokk loxoom. Sëñ Tuubaa muy jëmm joo xamante ni gàcceel na ab taw ci ak tabe. Ab taw ni mi yola di wàcc, nga xam ne bu xësee bay taw, fu taw bi war a yegg foofu fépp dana tooy xepp. Sëñ Tuubaa mu gën a tabe taw. Ak géejit bu ko misaal mukk ci Sëñ Tuubaa. Géej goo xamante ni duus yaa ngi jàllaa ñoo ca kaw. Géej googu boo ko misaale ci Sëñ Tuubaa mu gàcceel ko. May yux julo jooduhu alxaysa isa hama wal bahra isa tama. Mooy ki nga xam ni sekkarab sun borom tabaraka wa taala moo nekk ci jëmmam, leer Yàlla tabaraka wa taala moo feeñ ci jëmmam. Mu doon koo xam ne jamono bu nekk mi ngi deeyal ak sunu borom, waxtu woo xam ne ñi ñaa ngi nelaw ma ngay deyal ak Yàlla tabaraka wa taala. Doon ko taqoo ak koor ci jamonoy tàngoor ak jamonoy mar. Bu ñu maree bay bëgg dee, Sëñ Tuubaa ma ngay sàlloo koor, waaye bu jamono ji tàngi ba ku nekk wut fooy wuute ngelaw lu ëpp, Sëñ Tuubaa mi ngi nekk ci koor. Kooku mooy kan? Mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah. Kooku laay wax. Mu ne Yàlla na ko suñu borom gën a musal ca gën koo texel ca gën koo kaweel. Jamono boobu fekk na Sëñ Tuubaa mi ngi ci dund ca zahir. Nga xam ne bokk na ci ay turam jëmm ji may wax Ahmad. Ndax gis nga léegi mu ne Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah, dal da wax ne bokk na ci turam Ahmad. Ndax am na ci bindam foo xam ne boo àggee danga fay fekk fu mu waxee, fu mu joxe ne boppam tudd turu Ahmad. Kem ni mu waxee la boppam ci xasida goo xam ne ma ngay wax ca biir xasida ga: hadiyaatu am daahin lahu qad tawajjahat min alxaadimi alhabdil musamma bi Ahmada. Nee na jëmale na ay addiyee tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bàyyi ko ci liggéeykat bi, jaam bi nga xam ni mi ngi tudd Ahmad. Bokk na ci turam it Muhammad, Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah.
Muhammad mooy aw turam, Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah Ibnu Muhammad. Baayam tudd Maam Mor Anta Sali, baay ba topp tudd Maam Balla Aïssa, Maam Maharam Mbàkke. Nee na ba léegi aw turam dinga ko fekk ci barab boo xam ne Muhammad lay wooye boppam kem turu baayam, Muhammad Ibnu Muhammad mislasmi abihi. Boo demee ci téeram Nahju bi ci commencement bi, da ngay gis mu tudd foofu jëme ci boppam Muhammad. Xaalab nu shaykhihi alladi laa yahmadu fi nafsihi sawasmihi Muhammad. Ki wax daal mooy doomi sëriñam ki nga xam santul ci jëmmam ji dara dara leen lu mën a ndamoo ci jëmmam ji lu dul tur wi mu tudd mooy Muhammad rek. Ba léegi boroom xam-xam bay wax de, nee na ñooñ suuf sii di Sénégal daan nan def loolu, wala bokk na ci seeni jëf loolu, mooy dañuy tudde seeni doom, dañ koy tudde seen turu baay. Bu fekkee seen baay boroomu yiw la, dañ koy tudde, dañuy jël seen doom di ko tudde seen baay, ca fekk seen way jur mi ngi dund. Même noonu it arab yi dañ koy def. Dañ lay jox exemple ne la Seydina Hasan mi nga xam ne mooy doomi Seydina Ali radiyallahu taala anhuma, Seydina Hasan mi amoon na doom ju tudd Hasan ne moom. Seydina Hasan amoon na doom joo xam ne moom moo ko jur ba noppi doom ju tudd Hasan, ñoom ñaar ñu bokk tur. Est-ce que kon du yaakaar ne sëriñ bi des koo tudde Maam Mor Anta Sali ñu bokk wenn tur, wala ñoom ñaar dañoo bokk rek tudd Muhammad? Sëriñ bi bàyyi Maam Mor Anta Sali mi ngi ko tuddee sëñ Ahmadou Bamba Sall, ca Saalum la ko tudde. Sëñ Ahmadou Bamba Sall moom la ko tudde. Ba léegi mu ni wa amma ahlu ardina fala yafaluna dhalika fala yusammuuna rajulu bismi abihi illa idha mat anhu wa huwa hamlun. Nee na ñoom day suuf sañu dëkk di Mauritanie, nee na loolu duñ ko def. Bàyyi du dund, doom juddu ci kër gi ñu jël doom ja di ko tudde baay ba, baay ba jël doom ja tudde ko boppam, déedéet. Nee na ñoom nay def mooy bu fekkee baay bi daa faatu ca waxtu yu muy faatu fekk na soxna sim fi bàyyi daa toll diggante, doom jooju ànd ak soxna sa, maanaam doom ji soxna si war na lor, bu feeñee jamono leen gën a baaxoo ci ñoom, nee na doom jooju baay bi fi faatu fan yi lañ koy tuddee. Loolu de mooy aaday Sénégal it. Sénégal ndeem am na néew na nga fekk baay bu am doom tudde ko boppam. Même kay mën na bokkoo tur, kii tudd Muhammad, kii tudd Muhammad, wala kii tudd Xaadim, kii tudd Xaadim, te duñ bokk wenn turandoo woo xamante ni ñoom lay bokk direct. Même it mën nañ koo bokk sax, waaye comme baay bi jël ko jëme ko ci boppam it, loolu néew na fii. Fii li gën a bari mooy aada ji mu wax ne moo xew ci ñoom, moo gën a bari ci ñun. Mooy waa ji dafa faatu bàyyi fa soxna su tollu diggante. Li gën a bari mooy bu doom ji juddoo moom baay boobu lañ koy tudde. Man mii di wax rek doy naa ci exemple, ndax sama waajuru góor lan ma dippee. Yàlla na suñu borom dolli ko yërmande ak leer ci barke Sëñ Tuubaa. Dakkantalam mooy Abul Mahamid, des na koo dakkantale, waaye moom jëm moom day du dakkantale boppam lu dul xaddiimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeykatu njol Màkka alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi sosoo ci réewi soodaani, maanaam réewi nit ñu ñuul ñi, ci réew mu ñuy wax Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke, Mbàkke ga ca Bawal, moom la Sëñ Tuubaa feeñee jamono foofu. Mi ngi feeñ jamono bu fekkee ci atum gàddaay gi 1270, Bu fekkee ci atum tubaab, Sëñ Tuubaa mi ngi feeñ jamono li gën a wér te gën a siiw mooy 1853. Mi ngi fi bàyyi ko 1927, 1346 wam sas. Nga xam ne Soxna Jaara bi nga xamante ni yëg na li jigéen di yëg ci boppam, maanaam wann lor, nee na amul genn julli gu mu mës a julli goo xamante ni da koo tiimal. Nga xam ni waxtu julli wu jot njàpp mu yees la koy jàppal julli. Nee na mësta naan bëccëg diirub at moom mépp mépp julli ci cib tiim naanu ci, nga xam at mépp da koo woor, bëccëg yëpp da ko gungee koor, loolu ngànt da ko waral. Noonu la ko toppoo ba sëriñ bi feeñ jamono. Nga xam ne diirub bi sëriñ bi tollee ci nàmp sunu nopp ñu jéggal nu, nee na benn yoon boo xamante ni Soxna Jaara nampal na ko ca fekk mu amee janaba amul, du ko nampal mukk ca fekk mu ànd ak janaba. Lii day wares na ca roy Soxna Jaara. Te diiru muy nampal sëriñ bi amul benn jamono boo xamante ni lekk na ci lu araam, genn lekk gu mu araam gu suñ borom araamal gu Soxna Jaara yëpp ci kollam bi amul. Loolu nag mooy yoonu gaa yu baaxee ñi mas a baax ñëpp seen waajuru jigéen jaaruwaay yii lañu jaar. Koo xamante ne diiru bi nga wannee lor ba ne mu feeñee jamono amul genn bëccëg lu dul bëccëg googu woor nga ko, amul genn julli gooy julli ca julli ko cib tiim. Ca bi demee ba feeñ jamono bi nga koy nampal mosoo koo nampal ca fekk nga amee janaba, ca diiru bi nga koy nampal mosoo fee lekk lu aram. Way juróomu jigéen mooy Soxna Jaaratullahi Mariama Buso, mooy Mariama Buso di doomi Muhammad Buso. Waaye ak farloom ak jaamu yàllam tabaaraka wa taala tax ba mu àgg ca tur woo xamante ni turandoo wa sax àggu fa, muy Jaaratullahi Mariama Buso, dëkkaale bi Yàlla bi tabaaraka wa taala. Mu bokk ci jigéen ñi nga xam ne ay jaamikat Yàlla lañ. Boo demee ci téere Minanul Baaxil Xadim bu Sëñ Basiru dañ ca dégg leneen lu gën a yaatu lii. Ku siiw la ci barke, ku siiw ci mbaax, ku siiw ci saraxe, ku siiw ci jëf ju baax, taxoo topp Yàlla tabaaraka wa taala ak wattandiku mboolem lu lënt. Waxuma la lu araam de, waaye lu lënt sax Soxna Jaar da ko daan wattandiku. Nga xam ne amul lenn lu muy sol, yére yi nga xam ne da ko daan sol moom moo ko daan ëccal boppam, maanaam moo ko bu fekkee lu ñuy ñaw la moom moo koy ñaw ba mu yegg mu solal ko boppam. Nga xam ne lenn loo xamante ne xamul fa mu bàyyi ko du ko sol, dulum jekku sol, dulum jekku naan, dulum jekku lekk it. Nga xam lim daan sol sax doo ko daan toppatoo ba xam fi mu bàyyi ko, mu ko daan liggéey ci loxol boppam soog koo sol. Muy jëmm joo xamante ne at yu gàtt la fi dund ci saahir, waaye liggéey na fi liggéey boo xamante ni histoire musta andi ku liggéey ni Soxna Jaara liggéey. Bokk ci cosaan yu tedd, cosaan yu baax. Boo ko toppee da ngay àgg ba ci Seydina Asan mi doome Seydina Ali ibn Abi Talib, moom Soxna Jaara. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1833, mi ngi wàccub liggéey 1866, ci la wàccub liggéey. Doonoon ku fegu, doonoon ku bari ay julli, ku bari ay koor, womatu lool jëm ci boromam tabaraka wa taala, womatu lool jëm ci borom këram biir so di Maam Mor Anta Sali. Ku teel a yar ay doomam ci jëfi gaa yu baaxee. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëñ Basiru nga fekk lu yaatu. Wu juróomu góor di Maam Mor Anta Sali moom Sëñ Tuubaa, doonoon sëriñ bu mag, doonoon boroom xam-xam bu siiw, doonoon kuy jëfe xam-xamam, bokk ci wàllu yi nga xam ne daawun jaxasoo nit ñi mukk di neenal seen waxtu. Saa buñ jaxasoo nit ñi dañ leen orienté, xamal leen masalam diina mu ñu xamutoon, orienté leen, tegaat leen coono Yàlla. Boo demee ci mbindum Sëñ Musaa Ka, yaa saa ili xan ali walidil xadim asayxu Mamar Anta habidul xadim fa huwa sayxun xaalimu daqaa'iq bayna sarai mahla xaa'iq ila axirihi. Sëñ Musaa Ka doon koo xamante ne ku sax la ci taxaw guddi di war bëccëg yi. Tudd na fi Sëñ Tuubaa tudd koor ak taxaw guddi, tudd na fi Soxna Jaara tudd koor ak taxaw guddi. Soxna Jaara daana jàmm Yàlla tabaaraka wa taala ci guddi ak bëccëg yi, tudd Maam Mor Anta Sali tudd ko. Kon way juru góor ak way juru jigéen nu doom mel nan geesu way juru góor ak way juru jigéen. Doonoon ko sun borom defal fàttu.
Ku sun borom sotti ay may, doonoon borom karaama, doonoon borom barke boo xamante ni amul kenn ku ko mas a yëpp ci réew mi ci anam gu nekk nag. Daan beru mbindeefi ngir mën a jekku jaamu Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne amul kenn ku amuk wuute wala ku amuk sikk sàkk ci li ko sun borom tabaraka wa taala jox ci tabe ak tawfeex. Li ko sun borom jox amul kenn ku ko mën a wuute, kenn ku ci masa sikk sàkk ni Maam Mor Anta Sali cër bi mu am amul kenn koo masa wuute ci lépp loo xam nag da ko ñoddi jëme ko ci ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Doon ko kawe ci xereña Alxuraan, koo tudd ci Alxuraan Maam Mor Anta Sali gàcceel na ko, jekku gi mu ko jekku ci bind gi ak tajwid gi ak xam sew-sew yi mu làmbool ak xam yu lënt yi nga xam ne ku sun borom tabaraka wa taala xamal dëgg moo ko mën a xam. Anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxar mutasaabihat. Yu lënt yi nga xam ne am njàng yeggu fa ak yi nga xam ne am njàng dëgg koy may, ñaari coono yooyu yëpp bu ci nekk daj na ko. Wéetal na suñu borom ba suñu borom xamal ko sew-sew yi nga xam ni suñu borom lay neex mu tëbb ko nit ki xamal ko, waaye du am njàng moo koy xamle. Ak yaa nga xamante ne am njàng koy may yooyu yëpp. Te loolu nag nee na waaye kat borom xam-xam bi nee na loolu kat mooy jaar-jaare ay maamam. Ay maamam ku leen tudd, Sëñ Moussa Ka nettal na ci, yaakaar naa Alaaji Seex Mbàkke la wax ne ak mokkalam Alxuraan dafa fekk kuy wàcce kaamil mu toog di ko diglu ba mu wàccee ba noppi mu mën a tari kaamil bi. Boo demee ci Matlabul Haajaat ci commencement bi di ko fekk. Nee na boo demee delloo ci ay maamam, moom Maam Mor Anta Sali, boo delloo ci ay maamam di nga fekk koo xam day bindu kaamil ba kaamil bi yàgg, te doo ca gis genn masque goo xamante ni masque ak lonk la woon, Maam Mor Anta Sali def ko masque ak yet, wala masque ak sàdd mu def ko masque ak nekk. Amul benn araf ba mu ca yàq, benn baat boo xamante ni nam ko bindee du noonu. Ay maamam loolu daru leen. Nga xam seenu mbind yemu ci sax ci topp yaxu mbind bi nii ak li ci war a dugg ñu dugal ko ci, waaye xumas ak asar sax dañuy sàmmonte xumasi ak asar fa ñu war a tegu. Mooy juróomeelu aaya ak fukkeelu aaya bu ca nekk des koy jox ak xam ba mu mat sëkk. Loolu moo doon jaar-jaar ay maamam. Kama axbarani bi dhalika may yaxrifu siratahum. Nee na lii nag ku xam seen sira, ku xam seen jaar-jaar moom ma ko nettali. Si Amadou Bamba sosu ci ñaari waajur yu tedd yi, borom téere bi nee na Yàlla na ko Yàlla dundal, te képp koo xam ne da koo noonoo Yàlla na ko suñ borom faat, Yàlla na ko suñ borom rey ci kéefër. Mu doonoon ko amuk tëy, ko amuk wegu, doonoon ko amuk dal moom Sëñ Tuubaa, doonoon ku lamboo kersa. Mboolem luy tegtale aw yiw suñ borom tabaraka wa taala teel koo tëbb ci jëmmam ji mu tàmbalee feeñ. Nga xam ne mboolem luy joxe ñoo ku baax ci tut tànk moom Sëñ Tuubaa la commencé feeñ. Nga xam ne cërub Yàlla tabaraka wa taala bu fekkoon xeetu miski la, mi ngi xeeñ xeeñu maanaa ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Daan beru ñuy tudde ay tut tànk, daawul jaxasoo ak ñoom, daawul ànd ak ñoom, ndax li suñ borom def ci moom nekkul ci kenn ca du nekk ci kenn nit. Doon koo xamante ni daraan fuglu suñ borom tabaraka wa taala, ay mandargay leer Yàlla yooyu saaxir tàmbale feeñ ci moom. Moo doon ko sax ca ak noppi ca jamono bu nekk nag. Kon lii moo doon tut tànku sëriñ bi ci saaxir ba ni mu demee ba toll ci waxtu dal jàng, mu commencé am jàng. Nga xam ne amatul jënd yitte lu dul soobu cim njàng, ba diir bu gàtt suñu borom nattoo ko mokkal Alxuraan, xam at tey mën koo jàng, xam at tey mën koo tajwid, xam at tey mën koo bind, xereña ko gépp xereña. Ginnaaw ba nag xeeti njàngi ni muy juróom-ñaari njàngi ni jàng wu ca nekk Sëñ Tuubaa xereña ko ba ñàkk ca morom, ba làq ca lu ca kenn musa làq. Nee na lii nag jikko la joo xamante ni da ko doon ci ay maamam ki baayam. Li waykat bi wax ne sinsinatun arifuha min axsam, loolu aw lébu yàgg la woo xamante ne arab yi daanañu ñoo ko daan lépp. Ndax dafa am ku ñuy wax Abu Axsam, dafa am doomam ju tudd Axsam, moom lañ koy dàkkantele Abu Axsam. Doom ja doon ku dënk koo xam ne boo ko joxoñee nday jor, doom ja dem jaar càmmooy, lu mu ko wax doom ja bañ. Mu demee noonu demee noonu diir bu yàgg doom ja Doom ja di Axsam dal di faatu. Bi muy faatu nag bàyyi na fi ay doom moom Axsam. Kon doom yooyu mu fi bàyyi ay sët lañuy doon ci Abu Axsam. Bis ñëw rek, bis ñëw rek, doom ya maanaam sëdee jàpp seen maam Abu Axsam di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba sànge ko daretam. Léegi nag ci la wax bayit wi: inna baniya darajooni bi dami sin senatun ahrifa min Axsam. Sama sëdi yi dóor na ma ba sànge ma daret, waaye lii nag jikko la joo xamante ne ñu ngi ko xamee ci seen baay Axsam. Kon Sëñ Tuubaa jikko ji mi ngi ko roye ci ay maama ki way juróom. Way juróom góor yi ma la tuddal léegi, Maam Mor Anta Sali, mi ngi feeñ jamono moom Maam Mor Anta Sali ci 1820, mooy 1330, 1236. Mi ngi wàcc liggéey moom Maam Mor Anta Sali 1881 ci atum tubaab, bu dee atum gàddaay 1299 la sëñ Basiir wax. Sëñ Basiir wax na ci moom ne boroom xam-xam la woon, ku yewu la woon, ku jullit yëpp gërëm la woon, muy seen imam. Buur yeeg dag yi ñëpp bëgg ko, ñëpp xam ab cëram ci Yàlla tabaraka wa taala. 61 at la dund, waxtoom yëpp amul lenn lum ci sànq, lépp lu jël jëbal ko suñu borom. Ginnaaw ba nag mu dal di soobu ci tafsir kaamil bi. Tafsir alxuraan nag gis naa ci beneen téere boo xamante ni borom xam-xam nee na tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko tafsir alxuraan, gis naa lu mel noonu mu bind ko. Ndax ba muy wax soxna Jaar ba naa mu wala si allamaha tafsira wa allamal xitrifa, wala boog jàngal na ko boog. Tafsir Mbàkke Ndumbe moo tafsiral soxna Jaar alxuraan. Waaw. Am na ko wecc ci wolof naan tafsir Mbàkke Ndumbe may nijaay moom soxna Jaara royukaayu gaay yi. Tafsir daraan nekk Bawol bu nooree, bu nawetee Jolof ne woon ab fóore. Ma daal di tafsir kaamil bi moom Sëñ Tuubaa. Mboolem lu ci boroom xam-xam masa tafsir, Sëñ Tuubaa xam ca loo ca xamul. Tafsir yi jiitu ak yi mujj, mu yër ca lu bare bari bari, dem ba géeju ci ay maanaam lu ca jafe woon a xam, suñ borom tabaraka wa taala xamal ko ko. Lu ca dànga ngoon ba naan dafa réer ba kenn mënatu ko xam, suñ borom tabaraka wa taala xamal ko sëriñ bi. Mu soobu ci lef moomu nga xam ne amul kenn ku cay rawanteeg moom, amul kenn ku ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa ci xereñe gu mu xereñe alxuraan, mooy ci jàng ko ak firi ko. Bi nga xamee ni sëriñ bi soobu na ci njàngum alxuraan, doon ko teel a mokkal alxuraan, làq ca lu ca doomi soxna làqul, soobu ci fànnu tafsir, wane ca yitte joo xam ne ba làq ca loo xam ne même borom xam-xam yi taalif téere sax làqu na ko ca. Xereñe ko xereñe goo xam ne àgg na ca dayo ba, teewul sëriñ bi continuer rek bañ a tegg tànkam, ndax yitte jim amoon ci xam-xam ak may gim amoon ci bëgg xam-xam. Wa samarahan saaxil jëddi fii talabihi, mu xar tànkub tubayam ci lépp loo xam ne mooy tax mu joti ca cakkuteefam loolu. Wa xalaxa kulla xalaqatin tasxuluhu anhu, bépp gàllankoor boo xam da ko soxlaal, Sëñ Tuubaa woon gannaaw gàllankoor googu. Nga xam yitte jëm am mooy fexe di mokkal téere yi, téere bu ca nekk Sëñ Tuubaa jëm ko mokkal. Masala mu ni kenn mënu koo dégg ngiruk sew, Sëñ Tuubaa dégg masala moomu. Tàmbale nag di yër saraa yu mag yi, téere yi nga xam ni téere yu mag yi nga xam kenn du ko majaalis, danga koy liir. Sëñ Tuubaa dal di am yitte di yër saraa yu mag yi, yëmu ci waaye di wëndeelu ci réew yi ngir sàkku xam-xam. Saa buñ tuddee ci kanamam boroom xam-xam boo xam ni daa siiw ci dëkk, siiw ci fànn, Sëñ Tuubaa dal di laxas dem ca boroom xam-xam boobu ngir am yéene xereña fànn googu. Wa isaa sukira lahu xaalimun bi baladin mustahirin bi fannin raxala ilayhi wa atqana dhalika al fanna alayhi. Yemu ci waaye sax àgg ba ci luye boroom xam-xam boo xam ne Sëñ Tuubaa du koy luy dëkk ak moom diir bu yàgg ngir mu di ko jàngal ba Sëñ Tuubaa xereñe loolu. Kooku lim laqoon ci xam-xam, Sëñ Tuubaa laq lépp soog ko yeewe. Noonu la ko defee ba xereñe mboolem fànn yépp. Wala yakun laka fannun waahidun soxla, bul soxloo xereñe genn fànn. Loo mën a jàng, fànn goo mën a jàng ca man koo xereñe rek jàngal. Loolu la boroom xam-xam ba waxoon. Yaakaar naa boo demee ci Ta'limul Muta'allim du ko fekk. Waxam ya tàmbale woon ci min kulli fannin taxallam tablughil amala wala yakun laka fannun wahidun soxla. Kon boo gisee coono bii Sëñ Tuubaa daj ci njàngum xam-xam, suñ borom tabaraka wa taala leeral ab xolam ca xam-xam, suñ borom ubbi ab xolam mboolem loo xamante ni daan nëbbu woon ci xam-xam, suñ borom feeñal ko ci dëndub Sëñ Tuubaa bi. Mboolem masala yoo xam dafa fas woon ba kenn ni yaakaar ni amul kenn koo mën a fecc ngir la mu sum, suñ borom may Sëñ Tuubaa xam-xam bu toone ma mën a fecc masala yooyu yëpp. Li sëñ Sam bay naa bi mu dikkee gàgganti réew mi, fekk ci réew mi ak gàgg boo xam ne amul kenn koo mën a gàggante, Sëñ Tuubaa ñëw gàggante. Mu xus ci maanaam yu yéemu ya, sew-sew ya nga xam ne néew na nit làqu ko, ma dal di soobu ci yooyu. Noonu la ko defee ba naan ci mboolem géeji xam-xam yi, mboolem géeji xam-xam yi Sëñ Tuubaa dal di dajale seen xam-xam, naan ca lu ca kenn naanul. Doon koo xamante ne ab xam-xamam ca ab xolam la sax, ca ab xolam la nekk, waaye nekkul ci làmmiñam. Moom Sëñ Tuubaa doon ku dëggu, doon ku ragal Yàlla tabaaraka wa taala, doon ku am yaqin ci digganteem ak boromam. Ca xam-xam bu naree jariñ nit ki, ci xolam lay nekk di ko jariñ sax, waaye du nekk ci làmmiñam. Xam-xam bu naree wor nit ki, ci làmmiñam la naan dégg. Noonu Sëñ Tuubaa wax ni, wala benn borom xam-xam sax moo ko waxoon: fa xilmu sil anwaari fi janaani wa xilmu sil awzaari fi lisaani wa inna xunwaana ulumi diini fi sidqi wal xasiyati wal yaqini. Nee na xam-xam boroomi leer, maanaam koo xamante ni xam-xamam da koo nar a jariñ, ci ab xolam lay sax. Waaye xam-xam boo xamante ni boroomi bàkkaar, koo xam ne xam-xam ay bàkkaar rek la koy jural, du ko jariñ. Fii kamasalil himaar yahmilu asfaaran bi sax la Sëñ Musaa Ka dellu wax: kamasalil himaar yahmilu asfaaran, lu mbaam di maare. Amaana kuñ naa la borom xam-xam la, te fekk boobu la borom caay-caay la. Kooku xam-xam ci làmmiñam lay nekk. Nee na adresse xam-xamu diine mooy ak dëgg da koy gunge, ak ragal Yàlla gunge ko, ak kóolute gunge ko. Xam-xamam saabu ca ñett yi manqué, kooku lam am du xam-xam, mën nañ ko tudde leneen. Ne ko Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan bi. Mu ne na nga xam ne sëriñ bi mës a soppi yitteem ci jamonoy tuttànkam ci saahir, jëmee ko ci lenn lu dul sàkku xam-xam. Mësta soxla woo di commerce ngir am ca weccat wala jumtukaay yi bay diirub jamonoom, mësu koo dajale ngir ba nawet bi ñëwee mu am lu mu jëlee ca àll ba andi ko ci kër gi. Wala tamassa yaduhu alata hirasatin fi dahrihi. Ca yooyu yëpp nag, maha anna ahla ardihi la budda li ahadin minhum min dalik. Ca jumtukaay muy jéem a commerce ngir wut loo am, ak dajale jumtukaay ba yi ngir di xantiwoo am mbay. Nee na ñooñ suuf sépp a ci amoon. Nee na ku nekk daa nga xantiwoo yi, waaye Sëñ Tuubaa moom mi ngi dégg ci xam-xam rek. Ci loolu nag borom daraja yi ak baadoole yi ñoo ci yemoon ngir di lijjanti jumtukaay lu rëy. Lu nit am daraja am daraja, mi ngi xantiwoo yi ci jamono boobu, ak lu nit suufi suufi daraja it ma ngi koy mébét. Sëriñ bi doon koo xamante ni du xañ alalam kenn, ca du xañ darajaam kenn. Ku mën a doon boo dikkee danaa la terale ci alalam, terale ci darajaam. Mësta soxla woon ak soobu yoonu tasawuf lu dul ginnaaw ba mu géejoo ci xam-xamu saahir. Ndax boroom xam-xam doon maa ngi ko wax ni xam-xam boo xamante ni àndul akuk jëfe noonu, loolu neen la. Dal di wax ni man da yaxal usul xurimal usul. Képp koo xamante ni sànq nga cosaani, jaaroo ca cosaani, des na la xañ ak egg, doo yegg mukk. Ku jaarul ca buntu ba doo yegg daal. Ku woon gannaaw cosaani Des na la xañ ak egg. Benn borom xam wax ni wa kullu man bi xayri hilmin yaxmalu ahmaluhu mardudatun la tuqbalu. Ne képp koo xamante ne da ngay jëfe ci lu xam-xam, nee na ay jëfam day lu ñu delloo lay doon, kenn du ko nangu. Al imaamu Saaraani wax na ni sëriñi tarixa yi, maanaam kilifay tarixa yëpp daje na ni daganul ci kenn mooy tarbiya ay murit, maanaam tarbiya ay taalibe, ngir ne da leen orienté jëme leen ci Yàlla lu dul gannaaw ba mu géejoo ci xam-xamu sariya ak ay jumtukaayam. Moo tax sëriñ bi dal di soobu ci xam-xam ba laq ca lu mbindeef mësta laq, sun borom jox ko lu mu joxul kenn. Moo tax bu ndee waxtaanee Sëriñ Tuubaa xam-xam daanaka dina andi yenn bayit yi rek yoo xamante ne day tegtal xam-xamu baatin, waaye xam-xamu zahir bii ñu jàng ci téere li Sëriñ Tuubaa daj amul kooko ci daj mukk. Ba noppi nag suñu borom soog koo matal xeetu xam-xam yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Xam naa day xaw a gudd.